Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Serigne Mame Cheikh Ndiaye wii fi la ñu seet si, ñu war a seq ak moom waxtaan wu yaatu. Ousmane Sonko dafay dem ca kaso ba wala Ousmane Sonko duñ ko tëj ci kaso bi? Tey lañ ci am lu ñu leer. Équipe nationale bu Sénégal gagné nañ Égypte, mais naari mbokk yi ba tey ñu ngi continuer di xultu di wax. Plainte day jib wala plainte du jib, tey mbir yi dina leer. Danañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy xam-xam, waaye gis ngeen la xew ca Ndar, ca université ba, étudiant bi ëmbal xale bi, rey ko. Lii ñaaw na, lii doy na waar. Danañ dugg ci lan moo waral jëf ju ñaaw ji jeunes yi di ko tàmbali di ko def. Mbokk yi, laser xew ci stade ba tamit bëgg nañ ci andi ay leeral, waaye borom xam-xam bi ñu toogal muy Serigne Mame Cheikh Ndiaye, yaakaar naa li ko Yàlla dénk ci xam-xam, yéen Sénégal lay xam ngeen ne xaafis la, borom xam-xam la. Bind na ay téere yoo xamante ni nag téere seet la. Téere yi ñu ngi koy jaay ci marché bi, te moom mii moom moo ko bind. Mu nekk am mbind moo xamante ni tey sëriñ su bëri ñu ngi koy jàngale, te moo ko bind ci loxol boppam. Laata loolu la ñuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Mame Cheikh, ñoo ngi lay ziare.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax, ñi ngi leen di siyaar, ñi ngi leen di jaajëfal. Su ko defee ñu fas yéene séq ngeen waxtaan woo xamante ni lépp ay njariñ lay doon te lépp ci xam-xam lay tegu. Jërëjëf.
Sëñ bi, ma bëgg ñu seq waxtaanu njariñ, bëgg ñu seq waxtaanu xam-xam, parce que bu ñu nee sëriñ Mame Cheikh Ndiaye, ñu bëri ci liñ la gën a xam mooy ñaan Yàlla ak li nga xamante ni moom mooy seet. Seet dëkk bi, ma xam fi ay borom xam-xam yoo xamante ni tey da nga leen doon jàngal seet, naan leen tomb bi ak tomb bi la ñuy seetee, bu dee wàllu sëy nii ak nii lañ koy seetee, bu dee kër nii ak nii lañ koy seetee, bu dee li nga xamante ni moom mooy jabar jooy waaj a takk nii ak nii lañ koy seetee. Buntu seet yi dafa bëri, léeg-léeg ci Yàlla dénk bëri na. Tey loolu bëgg naa nga baaxa ci askan wi, dimbale ci askan wi, ñu xam lan mooy dëgg-dëgg yi seet gu leer ak seet ban sarax lay génnee.
Jërëjëf sëriñ bi, ndax seet dafa mat a bàyyi xel. Te nit ku la koy defal da ko war a man lool, ba bu la ci waxee sarax, sarax boobu boo ko defee gis ko. Lu mu la wax ci biir seet gi tamit nga gis ko. Temps bi sax bu ko mayoon, ñun mën nañ fee teg ay vocal yoo xam ne nit ñi buñ leen seetalee, li ñuy waxaat ci ginnaaw bi nga xamante ne seet gu wóor rek moo baax. Te ñun seet ak sëy dañ koy def, seet ci mbir, seet lan moo tax nit ki am ay gàllankoor. Gépp guñ buñ la ci seetalee, lépp luñ la ci wax nen la ko waxee noonu nga koy bàyyi xel. Surtout sax seetub sëy, ndaxte nit ki léegoo-léeg nga seetal ko seetub sëy ne ko seet gi baaxul te du ko gëm. Waaye bëgg mbëggeelam kese kese lay xool. Xam nga liy waral lool? Léegoo-léeg nit ki dana takk jabaram, dem ba ci mujj ga jabaram sax def loo xamante ni jabaram moo ko tëj kaso. Wala dem ba ci mujj ga sax mu dem ba bëgg a takk ñaareel, jabar ja liggéey ko li, ndax fan yi man am naa ci benn cas ba mu bëggee takk ñaareel, jabar ja da ko liggéey mu dof. Léegi nag ñun ñu bëri dañoo foog ne bu nee la ndaw sii nii bu ci dugg baaxul, da ngaa foog ne comme ça wërsëg yeeg yooyu de, fekk na du loolu. Te seet day xool mujj ga. Mujj gi mën naa nekk ne yéen ndaw si mën na laa lor ca mujjantal ga, war a mën naa yàq sa àddina wala dara. Wala góor gi mën na laa lor ca mujjantal war a mën a yàq, ndaxte yow jigéen gi nga xamante ne bu la leeroon na boo duggee ci góor gi, bu takkee wujj nga soode ko wala nga def ko dara ba ci dugg police, suñ la ko wonoon nii ci télé nga gis ko, doo dugg ci kooku. Mais seet nekku ne danaan wërsëg, wërsëg moo ci gën a tuuti, wërsëg moom daanaka moo ci gën a tuuti. Waaye day am ay gàllankoor yu ciy feeñ, ndax nit takk na, am na soxna, takkal ko wujju, jigéen nga def góor gu loo xamante ni mi ngi ci kaso bi ba léegi. Am na ñu nekk ci kaso bi ñoo xam ne dañoo am lu ñu def seen borom kër. Nit takk na soxna, de takkal ko wujju, jigéen nga dem liggéey jëkkëram mu dof. Waaye léegi ñoom yaa ko ci lor moroomam. Loolu lépp ak seet nag da koy génne. Bu nee la kii baaxul, baaxut. Léegi nag ñaare tamit nit ki tamit ay mbiram da ko war a xool bu baax a baax, am seet gu wér nga xam ne lu mu ci mën a wax ni ko du dañ. Man ay téere seet li ma ci bind wax naa la ko. Moom la joo xam ne bind naa ci yu bëri, mën naa la génne sax wan leen ci, waaye du ko jar. Seet moom da nga koy man ba loo ci wax nit ki léegi-léegi. Te man sama seet tamit ñaar la, damay listixaar, damay def seet jooni jooni. Ñu ci bëri su ma xëyee ba toog, boo ma dugalee sa xaalis, damay toog balaa mat 15 minutes ma yónnee la sa vocalu seet gi. Man vocal laa koy def, du ma la woo ne dama lay bàyyil vocal nga mën ngaa toog ay weeri weeri weer di ko diglu, di ko bàyyi xel. Te nit ki tamit heure bu seetloo, at mi laa wax, at mi genn ku seetlu doy na ci. Kenn ku la mën a seetal seet gu wér, genn doy na ci. Mais nag nit ñi léegi da ngay seetloo ci sëñ bi tey, suba nga dem seetloo ca kee, suba nga yow da ngay mujj jaxasoo. Xoolal ku mën a seet mu seetal la genn seet, nga denc vocal boobu. Sax yem la ci wax nga fexe ba def ko. Ëllëg nag looy duggal comme ça mbir moo xamante ne da nga koy war a dugg nii, nga ne ko ah xoolal ma mbir mii.
Bëgg nag seet général dafa am ak seet mbir mooy bëgg dugg nga xool ko. Loolu mooy seet si sëriñ bi.
Mbokk yi, seet lu doy waar la. Dégg ngeen wax na ko ci biir waxam. Dafa bind ay livre ak ay téere yoo xamante ni ci seet rek lay wax. Mu nekk ay téere yoo xamante ni man xam naa ay sëriñ yu ko jënd tey jii, jàng ko ba mokkal ko, di ko jàngale, di ci seetee. Te jëmm ji toog moom moo ko bind, ndax alxuraan léppam tegtal la. Ba tey football bi, Sénégal gagné na. Problème bi ak coow li tamit, laser yi, wax ji bëri na ci. Mais sëñ bi, danañ dikk ci li nga xamante ni moom mooy mbirum ngelawu seytaane. Da nga ne ma bëri na kuy dox di tawal, di tëdd ci feebar, ñu koy yóbbu ci hôpital yi di ko defal analyse. Nga ne ma te dara yóbbeewu ko lu dul ngelawu seytaane. Te nit ñi léegi dafa mel ne moytootuñu ngelawu seytaane.
Alaaji dégg, buñ xoolee suñu vidéo yi ci ginnaaw, am na ci boo xam ba ñuy waxtaan ci wàllum ngelawu seytaan rek lañ ci waxoon. Ma indi ci ay leeral yu baree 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 bare. Ma xool man ñii ñëw ci man ak heure bu ma leen seetlee, ma xool ñaar yi leen di gën a dal. Ñii ngelaw seytaan moo leen di jàpp, ñii cat moo leen di jàpp. Gis nga liggéey li muy bon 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 ak li muy yaatu yaatu yaatu, li cat di faagaagal ci àdduna ak li cat di rey, liggéey àggu fa. Li cat di yàqal nit ci àdduna, liggéey àggu fa. Ba ma gisee ne ngelaw seytaane mooy cause bi, nit ñi di ko jàmbat fu mu toll, dama cee liggéey lu wér loo xamante nii heure bu ko nit ki yoree, heure bu ko nit ki amee, moo nekk nii ngelaw seytaane. Da nga koy suuroo ñetti guddi rek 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 nga koy suuroo, moo dañ ci yow. Gis nga guddi gi nga ko njëkk a suuroo, bu doon rab moo nekk ci yow wala ngelaw seytaane wala lu mën a doon, day génn ci yow. Bu dee yow Dakar nga nekk, moom boobu noonu génn na ci yow ba mën naa dem fii ba Ndar wala fu gën a sori Ndar. Te li lay xamal ne ngelaw seytaane mi ngi ci yow, ñenn ñi day tàyyiloo seen yaram yi, ñenn ñi day métti seen ndigg yu yow gisoo xale bu juddoogut di métti, di jàmb ndigg fu mu toll. Te gis nga leen ni mu bëree, loolu ngelaw seytaan da koy def. Biir bi métti fu mu toll, wala léegi sa yaram bi feebar bi di nekk fii ba mu nekk ko mu jóge ñëw fii, di ñëw di diisal tànk yi, moom moo koy def. Léegi-léegi da ngay xool sa benn baaraam mu mel ne lu sedd guyu buy dugg, noonu lay def. Léegi nag fu mu nekk ci sa yaram bi foofu day métti. Bu fa nekkee ba mu yàgg, day jóge ci benn partie boobu demaat ci beneen partie. Partie boobu tamit day méttiwaat. Bu fi nekkee ba mu nekk ko nag, day génn dem doxi soxlaam. Su génnee nga am jàmm. Mooy waral léegi la nga gis naan ngoon gu jot sama bopp bi day métti, kii naan ngoon gu jot sama biir bi day métti, kii naan man bu may gis régal day métti, kii naan man damay toog ay weer weer du ma gis régal. Gis nga régal, ngelaw seytaan da koy def. Dimanche gi jaar rek laa ci mujj am kenn kooku dafa tiitoon sax, yaakaaroon ne ndawam si muy génnal dafa toll diggante. Ba ma ko xoolalee na ko ngelaw seytaan la, mu ñëw. Ma ne ko bu dee rab moo ko def, ñëwal. Ma bindal ko li ma koy bind, jox ko, na ko bu yeexee yërëm yi day tooy. Deret ji daa jékki-jékki déclenché génn. Wallaahi wa rabbul kaaba, vocal bi sax mi ngi fi, mu yónnee ma ne ma ah macha Allah, deret ji génn na. Loolu nga xamante ne bëri na ndaw jigéen ñoo xam ne seen régal sax dafa normal. Dañu toog ay 2 mois, 3 mois duñ ko gis, wala buñ koy gis ci weeru ay nangami yoon. Loolu képp kum dal, boo ñëwee téere bi may bind boole ko li ma ko bind jox la ko, deret ji day déclenché génn ci sensé. Ngelaw seetaan daal képp ku koy jàmbat, ndigg luy métteeg yaram wi ak bopp bi, heure yu ak fu mu nekk ci yaram di métti, lii da nga koy suuroo 3 fan kese, doo ko sangoo, doo ko def 3 fan, te guddi ba guddi nga koy suuroo. Mu dañ ci yow ba set wicci, abal la leneen ngay wax bokkul ci ngelaw seytaane. Jërëjëf.
Ay ci mbokk yi, lu am solo la, numéro téléphone Serigne Mame Cheikh Ndiaye Wifi, waaye Serigne Mame Cheikh Ndiaye Jeysun, ndax kilifa la goo xamante ni borom xam-xam yi ñoo jël seeni tur tuddee ko ko ngir li Yàlla def ci moom, rawatina client yi muy jëflanteel. 78 138 38 70 wala 77 861 77 77, numéro yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Am na li nga xamante ni mooy WhatsApp. Mais sëñ bi, réew mi soo bëree ñu dal sa kaw, soo bëreewul ñoo dal sa kaw. Bon ak yàqante bi ak defante lu ñaaw, nga ne ma ku utul kaaraange yaa ngi ci erreur.
Gis nga kaaraange, fan yee dama cee joxe woon boo xamante ne nit ñëpp dañ ko partage jàllale ko. Ndax man damaa wax ne képp ku Yàlla dogal ba ma la commencé laa ñaanal, benn baat laa lay wax: bul tooñ. Ndax man ëw ma gàllaaju kuy tooñ moom. Man moom kooku moom dama koy teel a wax, gàllaaju kuy tooñ moom ëw ma ko. Waaye en tout cas moom mën naa laa defal loo xamante ni ba nga juddoo ba léegi loolu nit defoon, boo ko sangoo moom mu jóge ci yow dellu ci moom. Am na ci koo xamante ni ba mu ñëwee ci man, Yàlla boole ñu ma koy liggéeyal. Jëkkëram génn àddina, rakk jëkkër ji tëdd ci àll ji lànk bañ ko ko jox. Affaire bi demoon na ba àgg ay tribunal ak yooyu. Mu toll di ko liggéey fu mu toll pour bëgg rek mu fàtt affaire yeeg yooyu. Ba ma ko defee li ma koy defal na ko sangoo ko, ba mu ko sangoo ci guddi gi, ba mu xëyee, kooku noonu ko doon liggéey yooyu, këram ci boppam moo lakk ba jeex takk.
Nga xam ne nit moom képp ku lebale lu bon, xaaral bis bi muy ñëw, nga xam ne dina la ko fay. Man daal li ma xam ci kaaraange moom, yor naa ci wér yoo xam ne mënu ko liggéeyale yii, da nga koy booleeg mbott mu dee sangoo ko. Am na boo xam ne 40 xobi poftan ngay wut. Bind ci tabbat yadaa, boo bu wut mbott mu dee def ko ci, sangoo ko 3 fan. Ba pare nga boole xobi poftan yeeg mbott mi, gas ba mu xóot nga suul ko. Billaahi wa rabbul kaaba, ku la liggéey balaa man 3 fan ñu gas ko ba mu xóot ñu suul ko.
Mais dama cee gis boo xamante ni ci kër gi ci sachet nga ko def. Ñu wax ci ne cat lay dindi ak li nga xamante ni mooy liggéey. Xam nga kon bii tamit mbir mu doy waar, dafa mel ne sunguf la.
Bii nii kaaraange ci wàllu cat ak liggéey. Ba tey nit ñi dañ leen di catu di leen liggéey. Ma liggéey ko. Bii guddi ba guddi nga koy sangoo, da ngay tàngal ba mu tàng nga comp tuuti sango. Gis na boo ko defee, sa yaram day daal di woyof léegi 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 léegi, li ci nekkoon dañ. Te nit mënatu laa liggéey ci àdduna. Ñaare nag nit ñi li leen di gën a yàqal mooy cat ak làmmiñ ak bët. Cat yow mucc nga ci, ndax sunguf si su ma la ko joxee pare, dama lay jox benn béjjënu bëy bu ndaw boo xamante ne day am lu ma ciy sox ba mu fees, ma def ci kooraay, ëwal la ko téere jox la nga takk ko. Cat mu du amatoo ci yow, cat moom mucc nga ci. Ku la catoote bala mooy bala bu la xoolee nii bët bi am lu bon lu ci nekk, bët bi di delluwaat ci moom. Gis nga laseer gi ñuy wax ci wàllum football ni mu mel noonu, nga xam ne da ngay tool fe teg ko nit. Noonu la seen, am na ñoo xam ne seen bët yi noonu la mel. Luñ xool mu day mën nekk laseer. Seen làmmiñ ñi day luñ xool day mën nekk laseer. Fee la ngay toll mbooloo mi ñun lu xujj nga ñu yàqal la. Waaye bii da ngay mucc cat, mucc ci làmmiñ. Te boo koy jëfandikoo li lay xamal la baax na. Mboolem liggéey bu nekkoon sa yaram buy dañ da nga koy sentir. Am na ñoo xam ne sax da leen feebarloo benn fan ba 2 fan. Waaye day dañ ba set wicc. Muy bii da koy rékk ba mu set. Nit mënu laa catooti, nit mënu laa liggéey ba jàpp la. Moo tax ñaari dafa baax am, mooy kaaraange ci cat bi ak wàllum ngelawu seytaane bi.
Lu am solo la.
Lu am solo la.
Mais sëñ bi, dafa am loo xamante ni muy xeetu secret wërsëg. Daanaa la dégg ngay waxtaan ci alam nasara, daanaa la dégg ngay waxtaan ci journal li naas yi, mu nekkoon ay xeeti wërsëg yoo xamante ni da nga ko daan joxe nit ñi di ko jëfandikoo di tijjeeku. Mais da nga ma woo démb ne ma wërsëg am na bu ma ciy liggéey boo xamante ni sunguf la. Alal rek moo ko tax a jóg. Bu dee lu gaaw loo xamante ni moo xam góor wala jigéen ak ku mën doon nga jëfandikoo ko, boobu moo gën a gaaw te moo gën a efficace. Loolu tamit bëgg naa nga ñëw ci.
Xam nga man ñi ma nit ñi gënoon a xame mooy maye ay secret.
Waaw.
Secret amu ci benn jafe-jafe-jafe. Mosoon nga ma fee laaj sama téere poos boobu moo fi liggéey, ñaa ngi ko fàttaliku.
Téere poos waaw.
Secret boobu sax defar naa ko ba maye ko, dinaa la ko won sax. Ni ma koy liggéey yëpp nga jàllale ko ñii ci bu ma koy wax. Nga xamante ne man amul benn secret bu ma yéem a maye. Mais li ma la bëgg a xamal mooy nit ñi daanaa maye secret, ñoom xamuñu ni ñu am na ci ñoo xam ne xamuñu ni ñuy demee dagg garab. Am na ci ñoo xam ne mënuñoo bind. Am na ci ñoo xam ne sell jafe na leen, am na ci ñoo xam ne amuñu ijaaba.
Kon may secret risque mi ngi ci.
Risque tamit mi ngi ci. Ndaxte nit ki yow li nga mën a defal sa bopp mu jàpp. Ki nga xam ne xam na yoon wi mi ngi mel ni rek ki maîtriser lii ak ki maîtriser wut. Ba ma demee ba xam ne nit ñi dañuy jàmbat loolu, man damaa dem leen lu ci ne. Ma tëju liggéey ko ba mu génn, ma présenté ko nit ñi. Liggéey boo xam ne képp koo xam ne da ngaa bëgg wàllu wërsëg. Wërsëg rek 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 nekk sa jafe-jafe, nga xam ne xëy am dalaa të. Xëy am dépasse tëna la, di liggéey di jaay tëna la, lu mu mën a doon tëna la. Bii ngay jëfandikoo.
Ok.
Xéewal daf lay yomba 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 ba yow da ngay mujj yéemu. Nit ñi moom dañ lay xool diggante 2 weer nga changé ci ñoom.
Kon wërsëg ak bayre ba tey bokkul.
Bokkut de.
Ah.
Wërsëg ak bayre bokkut. Nit ki mën naa ñàkk wërsëg lool, du yor dara. Mais am bayre.
Mooy yenn artistes yi nga xamante ni duñ ndekki.
Xool. Waaw, am na ci ñoo xam ne seen tur àgg na fu ne.
Artistes yi duñ ndekki.
Waaw.
Voilà.
Te ñun nit ñi xam nañ leen waaye mais yoruñu dara. Mais am na ci ñoo xamante ni yor nañu wërsëg lool Sénégal gii, am na ci milliardaires yoo xam ne xamoo leen, man xawma leen.
Kenn xamul leen.
Amuñu bayre ñoom. Léegi nag loolu dafa am. Léegi nag nit ki nag bayre waru koo mën a ñàkk. Ndax bayre dafa bokk ci doomu aadama. Am na ñoo xam ne sax Yàlla da leen ko bindawaale. Ndax bayre dafa bokk ci nit. Waaye bii bu dee wërsëg moo la të. Di liggéey fenn mënuñu laa yokkal sa weer. Wala di liggéey fenn mënoo am xaalis, foo liggéey tey suba ñu dàq la. Amal li te nit bu xasee ubbeeku nag jeex na. Boo xasee ubbeeku moom loolu laal Yàlla da cay def barke. Da ngay ñëw ci place fekk fa nit ñu am fa 10 at ak nangam at, yow nga ñëw am fa 3 at wala 1 at wala 2 at dong say mbir jóg. Da ngay am fooy jaar. Nit day fonk gàllaaj.
Lu am solo la.
Di jëfandikoo suñu mag ñi fi nekkoon ñëpp, ay am na ñoo xam ne sax téere ñaan doon ko bind. Ñaan moom ku koy weddi mooy ku ko xamut.
Ki weddi ñaan ku nekk mooy koo xamut. Ay téere ñaan laax bind nañ ko bàyyi ko fi. Mais nag ñii seen téere yeneen yi rek moo siiw. Ndu yooyu moom il faut que nga gëstu wa xóotal mën a àgg ca loola.
Mais sëñ bi, daanaa gis nga daan jël li nga xamante ni moom mooy morso, daan liggéey mbirum kàttan, daan ko ci fas, waaye lu tuuti nga ci daan joxe. Mais loolu nit nee na ma jël na ko, guddi googu dafa sëy ak soxnaam ba asamaan si set, mënta fexe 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 ba daanu. Nga ne ma loolu dootuma ko liggéey ci doos bu toll noonu, dinaa ci liggéey loo xamante ni lu mu gàtt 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 da nga sëy ak sa soxna 30 minutes, waaye di sëy sa doo daanu moom loolu banaa ko.
Loolu li ngay wax nii dafa am benn, comme ni nga ko waxee ne bu njëkk dama ko daa fas rek jox la, ndax nit ñi dañoo gëmul dara. Da nga daa ñëw soo ànd ak sa soxna wala dara, ma àllab néeg comme na ma la ko waxoon, takkal la ko jox la nga sëy nga xool. Soo ci kër gi waaw. Léegi nag ci ginnaaw loolu dama cee defar ay kii yoo xamante ni ay téere la. Di ngeen ko gis sax muy jàll noonu. Téere yooyu boo ko takkee, bu la neexee bàyyil bay bëgg a sëy rek nga takk ko sa ndigg. Da ngay sëy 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 sëy, boo demee ba daanu nekk sam xel, nga ràccatal téere bi.
Ak fas la.
Ak fas la, ak téere boo xam da nga koy ëwee benn kii gu ñuul, da ngeen ko gis, dinaa la ko jox. Nga wone ko nit ñi ci kii bi. Boo ko takkee, boo demee ba bëgg daanu, nga ràccatal ko, nga teg ko. Loolu nag da ngay sëy lu yàgg, mais nag xaaral ma wax leen ñaar taxul nga faju bu dee da nga am feebaru biir. Mën ngaa sëy diiran lu yàgg te doo daanu. Waaye nag bu dee am nga tawat ju nekk sa biir, taxul mu faj la. Tawat ji nekk sa biir nag am na beneen boo xamante ni day faj ballonnement, di raxas biir, di faj ndoxum siti, di faj mboolem loo xamante ne taq-taq la ci biir. Boobu da nga koy naan boo ndékkee, boo añee, boo reeree. Te liggéey gi ñu ko liggéey sax, li tax mu baax naan dañ ko lem piir ngay wut ak la nga koy booleel, togg ko ba mu ñor nga jox ko, nga ciy jël par kaasu ndékki. Mboolem lu mu fekk si biir yow boo koy naan 3 fan yi njëkk yi da ngay xam ne yaa ngi jëfandikoo garab gu baax. Man lu ma ci yor daanaka nit ñi dañ ñëw gaaw jël si ko.
Lu am solo.
Te day dalay nekkut garab gu weex gi nga xam ne nit ñi dañ la xam nga garab yu weex yu bëri xam nga ne day daw biir. Xasum xëy mii rek boo ci xoojoon tuuti naan ko bu doo xam loo yenn ndax biir buy daw. Am na ñoo xamante ne dañuy jël garab gu weex rek jox la ko rek sa biir daw, ñu naan la faj déedéet. Man garab waaw ñu naan wii dina la garab gi ma lay jox, même jigéen bu tollee diggante sax mën na koo naan. Xam nga xëy kenn ñi mu ko jox jigéen ju toll diggante. Moo tax man yi ma lay jox day nekk lu wér loo xam ne xam-xam la, da nga koy jëfandikoo gis ko. Lépp bépp garab gu baax ma wax leen ko tey, bu la ko nit joxee billa moo xam bi indi wërsëg, moo xam bi bayre, moo xam bi faj liggéey, moom ca bis ba la war a doon. Ndax nit koo xam ne dañ koy liggéey liggéey moom bala moo am 3 fan, 3 fan dee. Yow nga ñëw war koo dindi liggéey bi naan ko sangoo ko 7 fan. Liggéey moom jooni jooni dafa war a dañ.
Kon dafa war a toj ca saase.
Ca saase. Moo ngelawu seytaane amut ab ngelawu seytaane tamit dafa war a dañ. Ndax loo xam ne day nekk ci biiram di la dundal di la gaañ ak yooyu. Da nga koy indil lu tar loo xamante ni boo ko xësee def rek moom mu jóge fa. Noonu la ngelaw seytaane. Léegi nag lépp lu la nit jox, boo bëggee xam baax na am baaxul, bu nee la sangoo ko 14 jours, man musuma am cangatu 14 jours, waxuma amut de.
Cangat bu baaxee du gudd.
Musuma am sangootu 21 jours, waxuma baaxut de. Musuma am sangootu 41 jours, waxuma baaxut nag. Mais cangat daal bu la nit joxati ak lu mu bëri bëri bëri, bu 3 fan yi jàllee far force da ngaa war a gis lam lay changé, lam lay def, lam lay defal ak càngat gu mu mën a doon.
Ah, lu am solo dégg ngeen sëriñ Maam Cheikh Ndiaye Jeysun, waaye sëriñ Maam Cheikh Ndiaye Wifi lii mu waxtaanee mu nekk waxtaan wu am njariñ, nekk waxtaan wu am solo. Sëñ bi, noo gisee équipe nationale bu Sénégal ba ñuy doog a tàmbali? Amoon na benn année nga waxoon ma ne ma coupe bi du ñëw, fekk boobu final la woon, Yàlla dogal ñu ñàkkoon coupe bi, Algérie moo ñu ko xañoon. Ren nga ne ma coupe dina dikk, danañ qualifié, waaye am na ay lënt-lënt yu xew ci équipe bi. Loo ma waxati ci ñaan nag dinaa ko gëm, parce que loo ma mas a wax teg naa ci sama bët. Équipe bi ak li xew keroog démb sax laay wax ca qualification ba.
Waa équipe Sénégal bi démb match bi ñu doon def, man seetaan naa ko ba mu jeex. Lépp man gis naa ko. Li ci war a am mooy dama cee gis joueur yoo xamante ni mën nañoo football, waaye sens but leen amut. Sens but nag dafa war a dafa am lu ñuy liggéey loo xamante ni sa marque lañ koy tuddee. Loolu sëriñ su bëri xamuñu ko sax, il faut que nga am xam-xam man koo xam. Sa marque nag man damay digal ñi nga xamante ne ñooy agence joueur yi, wala ñi nga xamante ne ñooy encadré joueur yi. Su joueur bu ci nekk nga wutal ko sa marque. Sa marque boo ko amee day tax bit dala yomb. Man démb seetaan naa Ismaïla Sarr. Bëri na bal yomb yoo xamante waroon na ko dugal. Mais dafa ñàkk a am sa marque. La nit ñi sax dañ ko tuddee sens but. Amoo sens but, loolu la ñuy wax. Mais nag sa marque boo ko amee Bit yu baree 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 bari mën nga koy dugal. Li ko waral mooy dafa am loo xam dañ la ko liggéeyal, mooy heure boo jàkkaarloo, ndaxte xam nga bu fàtte kaa amee ba ku jàkkaarloo yow du mën a dugal. Sa marque war naa mën a am. Moo tax sa marque, man maa ngi digal suyéer yi, buñ ko mënee am dina baax ci ñoom lool. Ndax coupe du monde bi mi ngi ñëw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nañ ko jël. Waaye nag Yàlla nañ fexe xam ñi nga xamante ne am nañ xam-xam te mën a jàpp ci équipe bi ngir Yàlla te Yàlla rek a tax. Waaw, loolu moom jëfewut, waxu nekkul ne da ngay xam suyéer beeg yooyu. Nit ki nga xam ne mooy baraaloo suyéer bi, ndax lu du lu jafe. Mën naa ñëw ci nit ki mu defal ko ko, mu jox ko ko, bu kii mu def ko ci kaw sama ak yooyu. Loolu du lu jafe, xam-xam la, dafa làqu rek. Bu jàkkaarloo góol bi pour mu dugal day yomb. Am na ci yenn bit yoo xamante ne da nga xam ne kii sax bu demee bay bëgg a dugal mu laal ko rek mu dugg. Ñooñu dañoo am yu mel noonu. Léegi daal maa ngi digal ñi nga xamante ne dañoo bokk ci équipe Sénégal bi te di leen taxaw, ñoom mënuñoo nekk fépp. Nañ fexe suyéer yi ñu wutal leen ay sa marque. Loolu moom maa ngi koy lancé ñëpp. Xam naa nag sëriñ bu ne dana génn, yaakaar na mën na ko, waaye mënuñu ko. Ku ko man nag, ku ko man fi mu doon nii mënoon naa dem essayer ko ci newetaane yi caaju. Ma taxaw nii jël kenn defal ko nga xool. Waaye sëriñ bu ne da nga dégg ne ñu ne sa marque, sa marque, sa marque, sa marque, waaye sa marque bu wér moom yombut.
Yombul. Lu jafe. Ousmane Sonko def na déclaration, am wax joo xamante ni wax na ko Sénégalais yi, mais tey coow Ousmane Sonko ak Adji Sarr boobu ba léegi, bu ma la ci laajee nga ne ma du ma ca wax. Lan moo tax sëñ bi ba tey bëggoo cee wax, bëggoo cee leeral?
Waaw, gis nga foofu sëñ bi, li ma lay digal mooy man damay ñaan ci Yàlla. Ñoom buñ bàyyee dossier bi, lan la leen di wàññi? Nan bàyyi dossier bii, ndax fi mu doon nii ñun kat Yàlla mi ngi ñu teral de. Ñuy dajale ay ndam rek di dem. Waaye nag bu la Yàlla di jox ay ndam ngay mi ngi mel ne nga togg sa ceebu jën ba pare xëpp jël suuf xëpp ko ci. Bu yàggee Yàlla danaan ñii mérité wu ndam yi sax. Yàlla mi ngi ñuy teral, ñu bëgg fee sulliwaat loo xamante ne heure bi daaw ku nekk gis na lim fi indi woon. Te ñoo jël loolu teg ko ci suuf. Te ñu xool leneen loo xamante ni mën naa jëmale réew mi kanam. Macky Sall mi ngi commencé am yu baax, ndax sénégalais moom gaaw naa fàtte lool. Ay bànneex moom bu xawee bëri ci moom, lépp loo ko defoon ci lu met da koy fàtte. Léegi nit ñi ñu ngi commencé bëgg Macky Sall sax ndànk-ndànk fi mu toll nii. Waa léegi mënut a bàyyi lii mu sedd, ñu nekk ci leneen. 2024 léegi mu ñëw. Buy bokk mu bokk, bu bokkut moom moo xam mu dem ci leneen. Ñu nekk ci suñu Sénégal dund suñu bànneex. Adji Sarr nag li ma ciy wax mooy, xale bu ndaw la. Ay mbokkam laay wax, moom ëmmul lu ma koy wax. Moom boo nee ko jàkk xam ne xale la, xamul ci dara. Ay mbokkam buñ ko mënee dimbali te Yàlla rek tax, ñu fexe ba génn ko ci lii. Bañ ciy wut benn intérêt. Ndax da nga ciy gis jigéen ñoo xamante ni dañoo nekk ci ginnaaw. Ñoom seen intérêt lañ ciy wut. Seeni poos. Te ñoom boo xoolee sax dëkkuñu Sénégal. Ñii da ngay dugg seen tur ñu naan nangam France. Ñii nangam nangam, ñii nangam nangam. Bu Sénégal doon tàkk tey dañuy jël seen avion génn fi. Léegi ñun ñoo nekk seen réew toog fi, ñun demuñu fenn. Duñ fexe am suñ jàmm fii. Te ñoom ñëpp di wax, bu fekkoon ne seen rakk dee na ci, wala seen yaay, wala seen baay, wala kenn, dañu xool nu coow lu fayee. Jigéen ñi nga xamante ne ay mbootaay ay seytaane lan ak yoo xamante ne yàq dong nga leen tax a jóg, bëgg ñu Sénégal, ñoom lan war a génn fexe ba lii dañ ciy propagande jëm ci wut ay lekk yu kenn xamut. Léegi-léeg nga gis jigéen gi naan nekkoon ci lee ba mu nekk mu génn dem ci Macky Sall wala daal ab xaalis dong la bëgg. Kooku amul dignité, amul ngor, baaxut. Léegi nag ñu xool nan dimbali Adji Sarr, wutal koy ñaan, ndax wax sax jigul garab, nan waxante dëgg. Garab sax wax boo ciy wax bu yàggee sax mu jékki-jékki na këlëb daanu. Léegi kii nga xam ne xale bu ndaw la, moom mi ngi toll ci buntu àdduna. Sëy weeseegul ci moom. Dara weeseegul ci moom, ñu bëgg ko yàq léppam. Nan ko dimbali te Yàlla tax. Adji Sarr nan ko dimbali. Man Sonko ma awma lu may wax ci moom. Wax ji nag su baree ci nopp yi day mujj mel na lu soof. Li ngay wax lum am njariñ, am njariñ, am njariñ, am njariñ, li nga koy xamee mooy nit Yàlla yi toog. Liñ xam ci Yàlla, bu ñu xëyeen bis bu set di jàngale. Su yàggee sax dañuy sàppi nit ñi. Moo tax njàngale mi wax ji nay xaw a soree tuuti daal. Bu ko defee nit ñi di ko mën a jariñoo.
Lu am solo la.
Loolu waaw, loolu laa am lu ci li may wax ci Sonko.
Mbirum kayit, sëriñ su bëri moom la ñu man, sëriñ su bëri ñu ngi ciy bay seen waar, mais yow résultat yi la ci Yàlla defal dafa bëri, mais dafa am benn boo xamante ma dégg sëriñ si di ci waxtaan, mais nga ciy jëflante ak ay nit ñuy sant. Li gën a jafe nit ñi Europe mooy permis, te secret permis nga gën a garaaw.
Waaw, gis nga permis, xam nga man boo gisee lu bëri sëriñ si duñ ko waxe, seen xam-xam xëy na maa yaakaar dafay àggut. Pour nga am permis Europe.
Moo gën a jafe.
Laajal ña fa nekk. Xam nga man maa ngi nekk fii Sénégal xam ko. Kon damay jokkoo ak ñoom ñu ma koy wax. Pour nga am fa permis lu jafe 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 la. Bokk rek Sénégal gii nga xam ne pour nga am permis comme bonjour. Bokkuñu. Léegi nag foofu dafa am loo xamante ni man heure bu ma la ko liggéeyalee ba pare, Soo demee moom far force yow da ngay bokk ci ñi am permis. Li ma ci am ci permis na ëpp na 10 yoo xamante mën na maa teg vocal yi benn par benn. Te permis la koy liggéey daanaka mooy liggéey ay kayit. Xaw nañoo waroo tuuti nag. Ndax boobu boo xasee am permis bi, permis bi foofu ngay dawale. Waaye kayit yi nag boo ko amee da ngay ñaan Yàlla ñëw sa réew di demaat ak yooyu. Xëy na sax permis bi nga am foofu dana mën naa doon permis international boo xam mën ngaa ñëw di dawal fii. Waaye nag mook ay kayit yi nga xam ne moom ngay déposé bokkuñu. Wóote na tuuti nag, mais nag gars yi bëri xam ne waaye permis moom. Ah, man de maa ngi ciy am ay vocal yoo xamante ni heure ku ma ko defal li ma la ciy defal. Soo demee moom di nga bokk ci ñi nga xamante ne dañuy am. Te loolu nag boo li waral ma ñëw ci permis, man li ma ci am ay résultat moo bëri. Sëriñ si yaakaar naa këyit këyit rek lañ wax. Ba sëriñ si dee sëriñ këyit rek. Waaye permis moom résultat yi man mii maa koy def, muy sëñ Maam Cheikh Ndiaye.
Sëñ bi, ñu tëjee ci sachet bi nga xamante ne mooy bayre bu am doole bi.
Waa bayre, lii may bayre bu am doole. Ba pare ànd ak kaaraange. Ndax bayre képp ku la ko jox te jox la kaaraange, boo loroo moo la lor. Mi ngi mel ni rek ba li ma ne jinax demee di wuti bayre. Ñu defe ko bayre mu génn yem ci lu mat 12 muus. Duggaat ci sëñ bi ne ko dindil ma bayre bi. Am na ci bayre yoo xam ne day lor. Mii nag bayre la boo xamante ni nit ñi dañ lay sopp te dañ lay yéene sa alal. Am na nit ñoo xam boo leen gisee li fekk yëkkatewoo dara jox leen ko doo am jàmm yow. Ndax da nga yaakaar ne loolu mooy dolli sa cofeel ak ñoom. Fekk na loolu bayre buñ jëfandikoo la. Ndax bii dafa am sax xorom su muy àndal soo xamante ne du n'importe quel xorom. Du xorom yii moo tax mënu ma ko wax ci kaw. Soo ko waxee sëñ si kenn ko kër lay doon. Waaye xorom soosu kese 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 boo ko amoon. Di tàngal ndox nii dong dugg ci xëpp di ko sangoo. Da ngay saf ñëpp, neex ñëpp te wërsëg da lay yomb. Bii nag noonu la mel ba njaay mooy bëgg mu jar. Boole ko xorom soosu wis ko ci njaay mi. Boo bëggee mi kii du jar sax ngay sangu, diwul nii rek ay sangu yi sax nit ñi dafa met, diwul nii. Suñ borom di la ubbil wërsëg wi. Am na nag lu ma bëggoon a yokk tuuti comme que ñi ngi dugg ci koor gi. May ñaan Yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Comme que nag sëriñ si 12 weer yëpp ñi ngi génn ci site internet yi di wax. Ñii naan maaman, ñii naan maaman, ñii maa maaman, te sëriñ foo ko dégg mooy ku jàngi woon ba ñëw toog. Am lu ko Yàlla dénk mu nekk ci boppam, nit ñi mënuñu ko gis. Xanaa nag ku jàngi woon ba ñëw toog ba mokkal Alxuraan, koor gi nag xanaa war nañoo maye seen naafile yi, seen vidéo naafile yi ñu ko jox sëñ Madun mu di ko teg. Ndax man gis naa sëriñ su nekk, sëriñ su mag yu bëri, ay sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir, seetaan naa ko muy tari Alxuraan. Sëñ Bass Abdou Khadir seetaan naa ko muy tari Alxuraan. Ñu baree bare seetaan naa leen ñuy tari seen Alxuraan yi. Kilifa yu mag bu koor gi ñëwee dañuy dajale seen njaboot di leen kii. Sëriñ boo fa dem këram, sëriñ yu amuñu jot dem ci jàkka yi, seen kër lañu toog. Am na ñu nekk seen ginnaaw di leen daggal ay ticket ak yooyu. Nan nekk ci kanam. Ñooñu nekk ci ginnaaw ñu naafila. Filmé naafila gi. Bu ko defee ñu xam ne ñii ñooy way Alxuraan yi, ñii ñoom buñ génnee nañu man ci xam-xam mu ñu laa dox génn ci seen bopp ci yëf yi ñu xàmmee leen. En tout cas daal naafila gi moom man damaa bëgg sëriñ si maa ngi leen di ñaan seeni naafila. Bu fekkee ne sax vidéo yi pour mënuñu ko kii la, dimbali naa leen daal ñoom ñu fexe ba. Waaw, di koy seteeg yooyu, man ma am seeni naafila ak yooyu, kenn ku ne xool ni ngay maxaarijul waroo fekk ni ngay taree Alxuraan ak yooyu. Man moom sama bos dina dugg moom. Loolu moom fii laay tëjee émission bi. Lii nag sama mbokk sëriñ si laa ko ñaan, même sëriñ si nga xam ne sax dañoo retraité. Sëriñ si fi mag ñi fi nekkoon.
Te bàyyi ñaan.
Te bàyyi ñaan, nga xam ne génnatul léegi.
Am na maaraayam dañoo bàyyi ñaan.
Waaw, nga xam ne génnatul nañ léegi.
Ñoom nag kalaat maa moo ko waral.
Kalaat ma ñu kalaatee yooyu. Waaw, Alxuraan du dañ ci bopp. Léegi ñoom nañ dugal seen vidéo tam mooy ñeneen ñi, xam nga ñu may bëgg a wax. Ñi fi nekkoon di fàtte bu yàgg ba ak yooyu. Te léegi nan def dugal seen naafila. En tout cas daal weer wi moom xanaa sëriñ si moom war nañ cee fexe génn seen Alxuraan yi mokkal. Tari ceeg yooyu yëpp, ndax man fii sëriñ su bëri da nga leen gis ñuy taxaw di tari. Sëriñ si yëpp nag laa wax, ñi doon génn ci internet bi génn suñu yëpp. Maa ngi xaar seen vidéo fii ci MPROD. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen sëriñ Mame Cheikh Ndiaye wii fi, waaye sëriñ Mame Cheikh Ndiaye Jeysun mu baax mi, li mu waxtaanee tey mu nekk ay secret yu doy waar, nekk secret yoo xamante ni njariñ la. Borom xam-xam la, xaafisul Qur'aan na. Li mu bind ci ay téere seet, gént lu mu garaaw garaaw, lu mu dansé dansé dansé, soo ko waxee mu firil la ko, wax la lan mooy tegtal ba, bu dee musiba mu wax la lan moo koy fànq, bu dee njariñ la mu wax la lan moo koy xëcc. Xam-xam bi ko Yàlla dénk bëri na. Gis ngeen liggéey bi ni mu sellee, gis ngeen liggéey bi ni mu ko moderniser. Yaakaar naa mbokk yi, li mooy lu wér, li mooy lu am solo. Secret li ko Yàlla dénk daal doy na waar ba képp ku jëflante ak moom di nga sant Yàlla. Li gën a jafe ca Europe la ko Yàlla gën a yombalal mooy mbirum këyit ak li nga xamante ni moom mooy permis. Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp koo xamante ni woo nga ko rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.